Jërëjëf sëriñ bi, xam naa kon dinaa laalaat tuuti actualité. Ku nekk dégg na jamono yi affaire u Gana Gueye, benn maillot bu ñu ko jox mu waroon ko sol, ñu gis ci lu jëm ci drapeau boo xam ni dañuy wax ni homosexualité yi ñoom ñoo ko ci def. Man ni ma ko war a tuddee mooy ñoom dañu cee nekk sponsor, wala dafa nekk loo xam ne moom Gana Gueye bu ko solee day mel ni day dooleel ñoom li nga xam ne ñoom moom la ñu nekk. Loolu loo ci wax?
Waaw, loolu day wax dëgg Yàlla, jëf jooju nga xam ne Idriss Gana Gueye def na ko, man rafetlu naa ko trop. Te it ñaanal naa ko ci suñu borom kàttanal ko, te jàppale ko, defal ko li mu bëgg lépp ci jëf jooju mu jëf. Ndax it dafa maanaam dafa def acte noble la def. Dafa dëggal li mu nekk.
Mu diine.
Waaw, wane ne man ab jullit laa. Ba pare réew moo dëkk dafa am ay réalités yu fa am.
Dëgg la.
Te lii dafa bokk ci ñun li nga xam dañ koy xeex ci àddina. Kon man nag lépp loo xam ne daf leen di wane, am naa sañ-sañu bañ koo def.
Waaw. Dëgg la.
Te it wax dëgg Yàlla, ba muy jàpp naa ne ba muy dem Paris dafa signé it, signé wu fa ne damay dooleel am mbirum góor jigéen.
Dëgg la.
Kon nag loolu Idrissa Gana Gueye def, mbooleem koy football te nekk ab jullit war na laa soññ.
Taxawaay boobu nga war a am.
Rawatina nga nekk doomi Sénégal, taxawaay boobu nga war a am.
Dëgg la.
Parce que it wax dëgg Yàlla ñoom ñoo koy soloo, lu wane seeni mbir doo nga tax ñu di ko soloo.
Dëgg la.
Loolu nag ñun dañ ko caa encouragé te jàppale ko ca.
Day wane ni sax moom mayo ba ñoom seen drapeau bu ci nekkee, kon day wane ne ñoom seeni jëf moom mu ngi tàbbi kon ci équipe booba.
Waaw, seen lépp ma ngi koy tàbbi. Parce que ñoom xam nga ay ñoom lépp fépp fu ñu mën a jaar pour dooleel lañ nekk, ñoom ñu ngi koy def.
Ñu ngi koy def, dëgg la.
Ba ci suñ sëriñ lii nga tudd ay sëriñ fi mu toll nii, bari na ci ñoo xam ne daanaka fi mu toll dugg nañ ci lobi yooyu.
Waaw, loolu dégg naa jamono ji.
Man am na ñu ñëw fii tuddal ma ay nit ñu nekk ci internet bi toog di wax, ñoo xam ne am ni ay nit ñëw nañ fii citeel ma ne ma ñii ay góor jigéen lañ. Ci lobi boobu lañ bokk.
Salaamun xawlan.
Man moom personnel man am na ñu ma xam ci réew mi ñoo xamante ni bii ñu ngi ci télé yi di ay animateurs yu mag yu toog di déglu, ñoo xam ne man ci sama bopp man wér na ma ne man ay góor jigéen lañ. Ndax li tax mu xam ne ay góor, ndax Sénégal lépp looy wax day leer, ndax boo nee leer na ma ne ay góor jigéen lañ, am na ñoo xam ne ñu ngi naan sëñ bi nan la def kon ba xam ni ñooñu ay góor jigéen lañ. La ko waral mooy ay nit ñoo xam dañ daan ñëw ci man, ma leen di ñaanal ci wàllu ñaan. Te ñoom ñu bokk ci ñooñu nga xam ne dañ ma daan, ñoom ñoo ma doon expliquer ma maa ak diw mii nangam lañ seq. Am na ci koo xam ne sax fi mu toll nii maa ngi ñaan suñu borom dolli ko njëgal yërmaane, faatu na.
La ilaha illa.
Am ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dama leen a xamoon ñu nekk ay tailleur yu mag di ñëw ci man, ma leen di ñaanal, ñu bokkoon ci lobby boobu. Ci ñooñu laa doon dégg ñu naan diw ci lobby boobu la bokk. Te ñooñu noonu doon ñëw ci man fi mu toll nii am na déedéet, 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 ne buñ ma dara, parce que man bu ma gisee sa comportement rek damay daal di am ay doute ci yow.
Nëbbuñu la ñoom dara, ñoom ñi ñëw ci yow.
Am na ci ñoo xam ne la taxoon ma téye leen mooy seeni waajur ci boppam bi ñu yëgee ne dañuy ñëw ci man, ñoo ma woo téléphone ne ma damaa bëgg nga def sa kéemtalaay kàttan ba diw mi génn ci lii mu nekk. Ma téye leen nag ngir liggéeyal Yàlla ci ñoom. Am na ci ñoo xam ne liggéeyal naa Yàlla ci ñoom bañ bàyyi ko tey.
Ba ñu bàyyi ko.
Am na ci ñoo xam ne ba ma leen ko teree ñu bañ, dañoo dem ba mujj gi dañ cee jël ay feebar faatu. Lu may wax day leer. Am na ci ñoo xam ne daan nañ génn ci télé bi di def di wax di génn ay nangam. Am na ci ñoo xam ne ay téyeer la ñu woon. Seeni waajur ñëw nañ ba ci man ne ma diw mii dégg naa day ñëw ci yow. Waaw, moom nag dafa bokk ci nangam ak ki nangam.
Dañoo bëgg nga fexe ba mu génn ci.
Dañoo bëgg nga fexe bañ génn ci. Am na ci ñoo xam ne def naa ci yitte bañ bàyyi ko, mais am na ci ñoo xam ne def naa ci yitte mënuñu koo bàyyi. Am na ci ñoo xam ne ba ma xamee ne loolu ci lañ nekk dama leen a bàyyi. Am na ci animateur bu mag boo xamante ni bi ba ma xamee ne loolu ca la bokk, man damaa dagg sama diggante ak moom. Parce que du man maanaam damay bañ di jaxasoo ak yow, di yàq sama image ci nit ñi.
Ci nit ñi. Ndax bu dee gis muy taal otom di wàcc ci yow rek, bu yàggee da nga yàq sa image, dëgg la.
Da nga yàq sa image. Te ñun dafa am lu ñuy représenté ci àddina.
Dëgg la.
Di ay taalibe yi Sëriñ Tuubaa, bokk ci askan wu baax. War a tàggat nit ñi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, war leen a dimbali ci seen àddina, dimbali leen seen alaaxira. Am na loo xam ne bu ñu la ko diggalee nangu woo ko def, dañ lay bàyyi, duñu ànd ak yow. Waaye suñu la ko diggalee nga nangu ko def, ñu jox la lu gën loolu ñu lay la nga cay amee, ñu jox la lu ko gën. Ndax mën nañ laa ñaanal ba la nga liggéey sa liggéey ba nga nekk suñu borom barkeel ko ba nga am ci ay milliards. Ba pare teewul ne boo faatoo dugg àjjana.
Dëgg la.
Mais lépp luy dooleel mbirum góor jigéen moom, Sénégal gépp ci war a taxaw xeex ko.
Dëgg la.
Ndax li muy yàq moo bari. Am na ay waykat yoo xam ne fii dañ leen lii dañuy sol ay yëre yoo xamante ni bii drapeau yooyu lañ cey def. Te loolu ñoom seen bopp war nañ ko mën a bañal seen bopp. Parce que ñooñu mënuñ leen a may dara.
Dëgg la.
Am na ñu fi nekk di way te jëfandikoo wuñ yooyu, te Yàlla mi ngi leen di dimbali. Am na ñu fi nekk di football te jëfandikoo wuñ yooyu, Yàlla mi ngi leen di dimbali.
Ñu jaral. Dëgg la.
Am na ay sëriñ ñu fi nekk am ay teraanga te nekkuñ ci loolu.
Kon loolu képp koo xamante ni bii yaa nga ca bay boo nga jëm ci ak génn. Képp koo xam ne nekkoo ca, fexeel ba bu ca nekk.
Dëgg la.
Te lépp loo mën a def pour xeex ko mu bañ a am doole, nga xeex ko.
Dëgg la.
Parce que ab jullit daa war a def li Yàlla digle. Li Yàlla tere mu maytandi ko.
Dëgg la.
Mais am na ay ustaas yoo xam ne sax da ngay dégg, gis naa fi ab ustaas bu yàgg mu toog naan Idrissa Gana Gueye ci set boobu mu sol, nit mën na koo sol dem julli ji. Waaw.
Tam ustaas la.
Waaw, ustaas sëñ bi am na loo xam ne même bu ko nit mënee def sax dem julli ji, waru koo def, ndax am na ay nit ñoo xam ne ci seen jëmmi bopp dafa am lu ñuy représenté ci àddina.
Ku mel ni Idrissa Gana Gueye xam ne international la.
Idrissa Gana Gueye nga xam ne international, am ay xale yu roy ci moom, bëgg ko.
Bëgg ko.
Kooku warut a mën a def, warut a am na yoo xam ne war na koo mën a def.
Dëgg la.
Mais boo nekkee benn waay boo xam ne yow kenn xamu la, nga sol ab tiset dem ci jumaa ji, kenn du seetlu ne sax moom nga sol.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na waykat bu mag boo xam ne tiset bi mu fi solo, nit ñi di ko wax naan nangam ak nangam nangam, lay tax nit ñi seetlu ko mooy fi mu toll, fi mu toll,
fi mu toll, fi mu toll ci réew mi tax.
Fi mu toll ci réew mi te am ñu ko bëgg di ko suivre. Te pourtant même waykat boobu noonu ngay gis noonu mu defoon loolu. Nga xam ne demoon na ba mu yàgg mu yor ab saag boo xam ne saag bi saagub jigéen la rek. Ñi di ko wax, man gis naa soxna soo xam ne ñi koy encadré di ko wër.
Waaw.
Saag bi mu war a yor moom, saagu jigéen bi mu war a yor. Kenn ci góor ñooñu la koy dénk mu téye ko. Te mi ngi ci réew mi. Te pourtant yooyu ay mbir la yoo xamante ni bii kee la mu siiw xañ na moo tax ñu xam ko, mais am na yeneen yu sew sewaan yu nekk biir yoo xam ne yu ñu war a lijjanti.
Yu ñu war a lijjanti la.